Cœur de Lion numéro 2, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam Gora, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Kaolack, di nuyu waa Sine Saloum Info, jiite ci sunu grand Jimaan, di ko ñaanal sunu borom dem ba mu nekk site bi, nekk site boo xamante ne partout dans le monde ñëpp a koy cons. Xam nga, ñu ngi bëggee nag ñëpp di wax xam ne seen doom moo fi toog, Cœur de Lion numéro 2, waaw, doomu Passoir.
Waa Cœur de, ñu gis la ko nga doon xale boo xamante ne xale bu bëgg a làmb nga.
Waaw, mais làmb moom xëy na dañ koo foyee nag, ndax parce que ku xam Passoir xam ne foofu fa la arène yi nekkoon. Xam nga, ñu nekk booy nekku doon nag sax loo xamante ne lu ñu opté woon la, mais lu borom bi tudd rek kenn mënu ci dara. Xam nga, samay booy laa doon àndal, ñoom Assane Camara, Ablaye Ndiaye, ñu may bind ci mbapat yi 200, xam nga, 300. Mu dem ba benn instant nag, xam nga, muy def may dem di ci am dara, di ci am dara. Xam nga, loolu moo ma dugal ci làmb.
Waaw, yow da nga doon am mag bu doon bëre wala ci baay wala ci nijaay?
Non, aw ma benn mag buy bëre quoi, aw ma mbokk boo xamante ne buy bëre. Xam nga, man sama papa ci sport la nekkoon, muy Modou Sow, ñëpp xam nañ ko fii nii Kaolack. Xam nga, xëy na su ma doon def beneen sport, xëy na bu dul làmb, football laay suivre.
Yow foo njëkk a takkee ngemb?
Waaw, maa ngi njëkk a takkee ngemb ci rond point orange bi, làmb jooju Bébé Saloum moo ko doon arbitre. Waaw, borom bi def nag ma daal di ñëw jël ko.
Yaa ko jëloon ci kaw?
Maa ko jëloon ci kaw benn booy bu ñu naan, léegi fàtt naa tur sax, mais mi ngi dawal dee dawal vélo nii.
Waaw, li nga jël ci mbapat bi bari na wala?
Waaw, non, bëri na nag, wax dëgg fa neex yàlla, ndax parce que koñ boobu noonu ci laa débuté man, làmb mbapat yi laa feeñee.
La
Ci laa feeñee làmb.
Waaw, léegi boo jógee ci mbapat bi ci bëre dóor bi, ñu gis la léegi yaa ngi bàyyi nga mbapat bi, yaa ngi ci bëre dóor bi léegi.
Waaw, maa ngi ci bëre dóor bi, ndax parce que xëy na bëre dóor bi lañ gën a focaliser sax, mais du dara ba ñu ñoo mbapat ba ñoo def dara, mais xëy na tamit làmb ak métier moo ànd, ndax parce que dañoo nekk suñ métier tamit di liggéey, ndax parce que xëy na tamit bu fi essayé rek nga mën a jàpp fii, loolu moo tax. Mais terew ñu ngi def suñuy entraînement régulièrement, respecté suñu làmb. Moo tax gis nga bu ñëwee stade, gis nga ni muy demee, dañuy ñëw wane fubal fula fula, wane fayda. Xam nga, ba nit ñi daal ñëpp bëgguñu ci daal, ba tax na buñ jógee ñëpp jóg.
Waaw, ci bëre dóor bi ñaata combat nga am ak ñaata victoire nga am?
Waaw, maa ngi am six combats, cinq victoire, benn défaite, caat kase moo ma daan.
Waaw, ñeneen ñan nga daan?
Waaw, daan naa bateau de guerre bu écurie Ndar gu ndaw, daan naa tampon original, daan naa Farba, daan naa as doomu Saloum, daan naa Lion Dia, caat moo ma daan.
Yow ñu gis seen écurie tey, ki seen njiit bi di Maam Njambaan, nga xam ne champion bu mag boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci adduna bi, kooku dem ba tey sori, xaw leen a sori tuuti. Nu ngeen dundee foofu ci écurie?
Waaw, mais maam dañ koy ñaanal rek, xëy na tawat moo ko xaw a yóbbu foofu, mais maam mosuñoo sori, ndax parce que mi ngi dëkk foofu noonu tout près. Xam nga, xëy na ñu ngi koy ñaanal borom bi fëgg boppam mu tane ba dellusiwaat ci ñun. Waa écurie Maam Njambaat moom ñun ñoo fa nekk. Xam nga, jiite suñ ménagère père Amdi Fall, moom tamit mosut a jóge si ñun sax, mi ngi ñëw suñu entraînement di assister. Mais jàpp naa ne ay mag yu bëgg dara wala ñu bëgg dara fu ñu dajee rek amaana warta métti, ndax parce que ñun ay magum jëmm lañ te ñoo am luñ bëgg daal. Kon ñun rek mën nañ ko war a mën a gérer suñu bopp, ndax ñun xam nañ ki ñu doon ci làmb. Ok.
Ndax yow bi ngay bëre ba léegi, yow mas ngaa def kale boo xamante ne tey mas ngaa jàpp ci rek mu leer na ne lii Maam Njambaan moo fa jaar?
Waaw, mais maam moom yàgg bu ñuy contact sax, bu nit wëree nomb nit sax day jóg. Billaay wallaay taalaay ne la defal nii, defal nii, billaahi.
Jóg.
Moom wax dëgg yàlla moom, waaw, kii naa ko si, naw naa ko si moom trop.
Est-ce que ku mel ni moom foofu noonu am na koo xamante ne tey boo jàppee kooku dina mel ni maam taxawaay bi Maam Njambaan taxawoon ko?
Waaw, mais waaw, loolu am na fa, ndax parce que am nañ suñ benn coach boo xamante ne Omar la, moom def na zéro, def na lépp. Xëy na moom moo ñuy wan yenn kele yoo xam ne yu bëree bëri sax ci làmb.